Salaamaaleykum la famille, j'espère que namoon ngeen ma. Mouha et ses vidéos actualité bi tey. Gars yi dañu amoon ñaari invité, Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita. Let's go gars yi. Ouzin, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay bu baax a baax, alhamdulilah. Ginnaaw Yàlla ma jël si sant sama ñaay.
Ay waay Ouzin, li ngay nuyoo bëri na. Pawlish, jëlal kàddu.
Asalaamaaleykum Sénégalais yi, asalaamaaleykum réew mi. Tey rek li ma wax loo bokk ma wax loo xolom wax loo.
Ay waay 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 Pawlish, yéen ñaare yem fin ñu xooli VAR gars yi.
Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ça. Là, les trucs. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les.
Pawlish, comme que daan nga Ouzin, léegi sa combat yi 10,000, loo ci war a wax?
Ñi nekkoon sama ginnaaw dafa bari.
Kontaan dama daa mën ko daan, macha Allah.
Da ngaa daanu mel ni ku daan.
C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer.
Fu ñëpp sigil ma sama, macha Allah. Mas De man sama daanu sa, sama daanu sa.
Nga ko matt wala matt? Man laajuma la li ngay wax nii de. Internet yi dañ bëgg a xam da nga matt Pawlish.
Na amul matt bi moo tax.
Ay si galaka nag 10,000 ngay am foofu.
Right hand up, big up dancehall, similar same at 10,000 matala from Lahira. Rang.
Non, man ten waxuma la ay rang de. Sa combat yaax Pawlish, loolu dañ ko war a taxawal wala waruñu ko taxawal?
Muy gaaw, dëgg li ma la wax, dëgg li ma la wax.
Aujourd'hui.
Mën na ay rang, yow moom neexut a waxal, mën nga jàll. Mais gars yi, avant de quitter, day am dama am lu neex lu ma leen di yëgal. Le 2 avril, MC Baladio benn melokaan moo aye di 23. Mais gars yi, am na ay invité surprise, ay ñoom 10,000 from Lahira, borom sama xarit léegi-léegi maa ngi ko doon xas. Gars yi, am na ñeneen invité, ay El Jazz, ñeneen ak ñeneen, bàyyi ñu kenn, El Hadj Keita, ñëpp a ngi ci gars yi ci kaw scène bi. Kon gars yi, ne pas rater, ñëw leen abonné, commentaire, like, ñëw leen ci MC Baladio, Baladio benn melokaan.
Jeune talent la, ku mën li muy def la, deneen ko xool, deneen ko seetaan, li muy wax am na njariñ. Abonné ah ci page am Mouha officiel, c'est le meilleur.